Boy Niang, Balla Gaye daf la bëggoon jël loolu, jëlal revanche ci Boy Niang. Ñu yeew, à notre grande surprise, yëg na combat boobu tàbbi na géej, te Sénégal yëpp combat boobu lañ bëggoon.
Waaw, maa ngi sant Yàlla baax, di leen nuyu aussi, profité di nuyu ñëpp monde entier. Xëy na nag Yàlla moo def xëy na combat boobu taxaw rek, man loolu laa ko jàppee, du leneen.
Sa Thiès Garga, gaa ña ngi koy dox di ci wax, avancé na ci sa côté wala avancé wul?
Waaw, jàpp naa ni sori na. Waaw, sori nañ ci trop, incha Allah. Am nañ ci yaakaar waay.
Mais est-ce que tey jóge ci li nga jóge dalaat ci ku mel ne Garga Mbossé, est-ce que du risque ci yow aussi?
Sama defet bi ma njëkk a am, kama njëkk kama ca teg bëreel ko, dafa naa kooku moom sut moom ëppoon. Àdduna lépp da lépp risque la. Waaw, mais nag yaay risque sa bopp, xam li nga bëgg, xam li nga bañ. Waaw, man dara fëkkuma.
Sa Thiès, concentration ak technicité bi nekkoon ci moom, des fois dañu gis que daf koy perte léeg-léeg, ba ci combat mujj bi daf koy perte. Jàpp nga ni que est-ce que bëree Garga sottal na li nga bëgg ci moom?
Ci samay nawle maa ci gën a néew defet. Dégg nga mbaa li ma la wax? Te kenn ëppale ma ci victoire. Kon man li may bëre moo ëpp opportunité ci man, te gëm naa ni moom laa miis, moom laa kii. Su ma bëree ma jàpp ko, mën naa ko def, ma ñàkk a jàpp nit, mën naa bëree sama bopp.
Garga mbër mu coriace la, moo la finance, moo la bu fekkee liggéey goo fee combat bi, bagarreur la, bërekat la, te am na aussi fu mu teg bëtam.
Moo ma ëpp comme lan?
Ci corpulence. Waaw, bu fekkee entraîné go, bu fekkee liggéey go, day leer.
Waaw, mais loolu lu koy firnde mooy dañuy xool suñu combat rek, suñu taxawaay. Dëgg Yàlla, man moom mën nga ma volume mu yomb, waaye doole moom doomu aadama du ma ko soobee Yàlla su may bëri yow.
Yor nga lu daan Garga? Yor nga fi mu ne nii lu daan Garga?
Moo gën a néew ko, yaakaar naa li ma war a am. Dëgg Yàlla, man awma leen lu may risqué sama àdduna wala sama vie.
Kon daal da nga ko woyofal combat bi.
Woyof lu ma dara, mais man pour man lépp a woyof ci àdduna. Yàlla moom lépp, ah, Yàlla moom lépp. Man nag lépp dama koy bàyyi ci loxo Yàlla. Xeexuma nit, waxuma kenn dara, waaye nag wax dëgg Yàlla, ku ma taxawal maa la mën laa gëm.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.